Wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñëw ak yéen ci waxtaanu ama am solo tey ci lu jëm ci wàllum dimbalante ci secret yi nga xam ne sunu borom def na ko ci téere bu màgg bii di Quraanul Karim. Tey nag ñu indil leen njariñ loo xam ni dañu ko fas yéene laabiire mboolem mbokki jullit yi nga xam ni ñoo nuy faral di topp ci maanaam ci seen bi nga xam ni mooy borom ñaan yi, di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp. Lépp luñ ci wax itam ñoo ngi koy fas yéene yaatal ci mboolem jullit ñi ñëpp, di ñaan sunu borom jariñ leen ci, te di leen xamal ni it luñ ci wax itam lu ñu gëstu la, lu ñu jarbu la itam, ba gis ne lu wér la. Fas yéene ko nag laabire jullit ñi ngir di ci sàkku mbégum sunu boroom ak ñaanu gaay baax yépp. Te nag dañuy leen di indil ci mbir moo xam ni lu baax la ci kaaraange ak ci luy dindi cat ak loo xam ne day raxas yaramu doomu aadama. Ginnaaw suñ boroom dafa bind ay nit, bind ci ñoom maanaam ay xeeti musiba yoo xam ne day jóge ci làmmiñ yi ak ci bët yi, te loolu di dogalu saa borom, ndax ku ne xam na ni cat moom, catu bët ak làmmiñ lu am la, ndax Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax mas nañu ko catu ci làmmiñ ak bët. Ba tax na daal képp koo xam ni yëg nga ni cat maanaam jàpp na la, te yaa ngi koy xame ci ngay yaakaar dara muy tas, ngay dugg ci dara muy mujj fu la neexul, ngay yëg ni loo war a def moom la njariñ sax doo ko mën a def, ak yu bare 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 bare, nga ragal ni am na yàqu-yàqu yu nekk ci yow. Lañu lay sant mooy na nga bind wa in yakaadu fatiha, ngay bind aaya bu ne nga def ci wa in yakaadu ba mu mat juróom-ñaari fatiha yu ànd ak wa in yakaadu lasiina kafaru. Boo ci amee juróom-ñaari fatiha yu ànd ak wa in yakaadu, nga but juróom-ñaari reeni ngeer yoo xam ni bokkunu, bu ko defee.